La fekk. Mais dëgg foo ko fekk, wax ko te dénk sa Yàlla suñu Loolu mooy dëgg.
Loolu la borom bi santaane sax. Dëgg donte ne waaw, dañ lay rey. En tout cas docteur, am na ay questions yoo xam te ne nii soulevé nañ ko, ah, des internautes, ndax maa ngi ñoom ñoo bokk émission bi, ñun ak ñoom ñoo bokk émission bi. Kii nee na Amadou Diallo lay wuyoo, waruma woon sax wax turam, waaye c'est préférable ma wax turam parce que pour bëgg koo nuyu la. Mu ne: docteur, est-ce que réellement président Ousmane Sonko a des troubles de cerveau? Comment une personne qui a des troubles peut faire une grève de la faim? C'est pas clair pour moi. Nee na moom, pour moom noonu la ko bindee, ah, ni mu ko bindee rek laa ko lire.
Wax naa ko bu yàgg.
Waaw, wax nga ko sànq, mais xam naa xëy na dafa
Li ñuy wax daal, dara leeru ci. Koo xam ne àndul ak sagom te dafa bëgg a dellu fële. Ku àndul ak sagom déjà, te dara wanewul ne àndul ak sagom. Wax ne damay dellu prison rek, bu ñu la waxoon ne tey yaa ngi Colobane, nga ne man de maa ngi xaw ma tey xaw ma lan, maa ngi Pékin. Kooku mooy trouble de l'orientation. Kooku tam nañ ko définir bu mu leer. Médecin généraliste sax mën na ñu tegal la nit mu wax la ne kii ànd na ak sagom wala àndul ak sagom. Am na deux ou trois questions yu mu lay posé. Ah, fi nga nekk yow ak yaay kan? Ah, si trois généraliste mën a xam. Léegi nag boo demee ba ci kii bi nu mu tudd, psychologue bi, kooku foofu day leer. Neurologue bi ñëw dolli ci xam ndax ni nga yëngale sa baaraam baax na, li ñu lay wax yaa ngi koy comprendre wala comprendre ko. Est-ce que yaa ko tey wala teyuloo ko? Ah, donc yooyu yëpp mu ngi ci. Yooyu yëpp buñ foon tolloo woon foofu, day fekk un médecin bind ko. Mais kii wax ne déjà dafa bëgg a dellu prison, defe naa boobu mooy le pénitencier. Mooy médecin bu pénitencier moo bind loolu. Mais kooku, est-ce que fa lay fanaan ak fa lay yendu bay xam loolu? Voilà. Foofu nag danaa bu ko waxee tamit, est-ce que du responsabilité état bi la bëgg mu définitif? Xam ne état bi moo ko jàpp, moo ko tëj, donc war na jël ci responsabilité am ci lii xew. Mais loolu la. Mais ay moyens de recherche, s'il est vraiment kenn mënul wax ne rek tey dama jaxase sama kii, samay poche, wala dama jiital sama yëre, xaw ma jiital nu ñu koy wooyee, boo wëlbatee sa yëre, dëpp sa yëre. Mais dëpp sa yëre rek mënul tax nga ñu ne la amuloo capacité cérébrale. Noonu laa ko mën a tantoo. Léegi nag des na neurologue yi, des na psychologue yi pour ñu dolli ci loolu, ñoo gën a am argument. Moo tax kii jot lettre yooyu, bu fekkee lettres yi sont vraies, de war na mënu du ko mën a déjà étudier moom tout seul. Faut mu étudier ay médecins yu ko toogandoo, médecins yi ne ko ah, nañ ci dolli, nañ ci dolli, mooy les examens paramédicaux pour xool lan moo ko indi. Est-ce que loolu tamit lan moo ko indi? Est-ce que am na vitamine yoo xam ne aussi bu manqué sa yaram, say bëñ day rot? Day bëñ rek, vitamine C rek boo ko yorlee say bëñ day rot. Gis ngeen bateau yi daan dem Amérique, balaa ñuy àgg, bi ñu xamulee ne dañuy war a yóbbuwaale orange, citron, balaa ngay àgg say bëñ yëpp nañ ñooy rot. Ñu def la en quarantaine. Statue liberté bi ngeen di gis boobu, c'était pas la statue de la liberté, hein, c'était la statue de la souffrance. Parce que ñu daan jóge ci bateau yi, ñu war leen contrôler, ñu ay migrants la ñu woon ko, comme ñun li ñuy def léegi Barça. Fallait ñu contrôler leen santé, contrôler leen, nekkaat leen loo nit, réhabiliter leen balaa ñuy mën a circuler. Mais dañuy wax symbole de liberté la.
Docteur, ñun dafa mel ni Juan Branco daf ñu dégg, ndaxte ci benn déclaration mu ngi doon wax naan Ousmane Sonko est à quelques pas de la mort. Mu ne ce dernier tombé dans le coma, mooy Ousmane Sonko, avait un score, sànq li ñu doon wax, de Glasgow de 3-15, noonu ngeen koy waxee.
3-15 maa yi.
Qui lui donne une espérance de vie de 7 %.
14 kay dégg nga.
Ah.
3 %, boo ma envoyé malade bu nekk 3 %, du ma ko jël.
Su ma indi woon sama malade, su ma indi woon sama malade.
Démb rek la mujjee. Démb am na ku may téléphone ne ma dama benn malade bu grave réanimé, kii nañ dafa war a dem réanimation. Ma ne ko tant que joxuloo ma Glasgow bi, du ma ko jël. Tant que joxuloo ma Glasgow bi. Glasgow bi moo lay wax kii jeexal na wala jeexalul.
De vie bi quoi, espérance de vie bi.
Kon nit bu amee 3-15 moom, espérance de vie bi ñaata la?
À partir de 5 %, ça veut dire que dara nekkatul ci yow. Te ku nekk 3 % te defaluñu la machine aussi, mosuma ko gis. Wax naa la, à partir de 8, il faut nga nekk sous machine. Bon, il y a un combat juridique, hein. Bon, il y a un combat juridique. N'oubliez pas que les avocats là sont là pour défendre.
Pour défendre Ousmane Sonko. Mais beneen bi mooy am na tamit ba tey may jox gars yi question yi ñu permettre leen ñu poser la, puisque tey yaay gan gi tey jii, dañ laa defal honneur.
Merci, je suis désolé.
Waaw, non, ñi ñëpp ñoo ñii ci plateau bi lañ bokk. Ñii Serigne ak saa ak ñi ñëpp. Bon, Serigne moom ngi soog rejoindre, mais moom ci plateau bi la bokk.
Saa islam ah.
Waaw, saa wolof, saa wolof, ah, saa islam nga ko tuddee. Ku ñëw tuddee la keroog kee nee na saa Sonko nga. Mais professeur, kii nee na pour docteur Nia, nee na est-ce que les médecins de Sonko Peuvent suivre étroitement l'état médical de Sonko, même s'il est entre les mains des médecins militaires.
Waaw, fa la ñuy fanaan de. Fa la ñuy fanaan te piqûre bu nekk ñoo koy def, infirmier sax dutu ko laal.
Médecin Sonko yi ci boppam.
Mais am nañ droit
Médecin militaire yi fa nekk, ah, ñoom ñoo dañu écarter tout le monde pour prendre leur responsabilité à plein, à de plein.
Médecin militaire yi, ah.
Médecin militaire, colonel bi ma xam mu nekk foofu. Moo koy piqûre malgré son accident. Accident la jógee temps yi. Xam ngeen accident boobu tamit am nay coow dañu est-ce que c'était, ah, accident boobu sax ñu ngi koy coow. D'accord, mais ci accident boobu fa la fajoo ba tane, mais fa lay presque ñoom bu fa nekkee ba guddi, keneen ñëw remplacer ko, ñoom ñooy def piqûre yi. Donc te am ni ma la nag moo xam ne nag dafa nekk colonel, Yàlla loolu moo ko pouvoir boobu moo ko may ba mu écarter lu bari. Lu bari ay influence yu ñu fa bëggoon a def, mais comme il est colonel, nee naa la bi muy soog a ñëw hôpital bi dafa nekkoon caserne la woon. Mais à la fin lañ leen ne yéen fii fajukaay la. Te sans compter ñeneen ñi am ay gàllankoor war a nekk en réanimation. Ñooñu boo taxawee, bon, les gendarmes aussi sont dans le secret, mais il y avait gendarmes, il y avait policiers, il y avait pénitencier, ñooñu ñëpp booy faju di dugg ci réanimation, ñëpp di la gis déjà. Day yokk sa bon, yokk fa, voilà, yokk fa déjà pour ñu sol tenue. Il faut que ñu sol tenue, masque médical. Non, dañu war a sol sax suñu tabaski bu ñu andi pour bañ a andi seen i microbe. Te waxtuma laa nag bu ñu yoree ay pistolet ak ay reyukaay. Reyukaay waru nekk fu ñuy faje.
Mais yaakaaroon ne sànq ñu ngi koy wax ci affaire Juan Branco bi ak kii, état du Sénégal dafa perdre mooy bataille politique bi, juridique bi, léegi mu bëgg a sukkandiku ci bataille ci wàllu santé bi pour gagner ko, ndaxte njort naa ne am na nit fu muy toll ci wàllu wér-gu-yaram warul mën a bokk ci ay élection.
Danañ wax bu fekkee nee nañu ki milliardaire bi ki jëloon ay milliards xaw ma lan en arme blanche, kooku diabète rek, à cause d'un diabète rek bàyyi nañ ko mu génn.
Waaw, Bougazelli.
À cause d'un diabète bàyyi nañ ne mu nga génn ba jugé wuñ la sax. Bon, moom ça devait en instance, dañ koy wax ne demal faju, boo pare nga ñu jugé la. Kii tamit, on n'a jamais perdu de temps. L'état n'a pas d'âge.
Am na keneen ki ñu jiyoon aussi viol bi.
Voilà, état amul âge. État yow nga jugé ko tey wala nga jugé ko suba. Bu ñu amoon autonomie bi ñu waroon am, que ñoom Macky jugé ko wala beneen président ñëw jugé ko, benn la waroon doon. Mais dafa mel ni loolu dañ ko teg de côté. Ñoom li leen intéresse, tant que ñu ngi fi, Sonko doit être en détention et ne doit surtout pas te présenter. Def naa benn waa benn bokk borom yaakaar sax ma ko wax, benn borom yaakaar wala benn.
Waa Benno Bokk Yaakaar.
Moo ko wax, mu ne kii bu ñu ko bàyyi mu génn dañuy perte, dañuy gagné.
Mais Mais kon médecins yi ndax am nañu possibilité bind ne Ousmane Sonko fi mu toll nii moom dañ ko war a bàyyi mu génn dem ñu faj ko?
perdre pouvoir. Non, ñoom ñu ngi koy faj, ñoom ñu ngi koy faj ni par obligation, parce que kenn ku nekk en détention amatul choix. Mais waroon ñu ma toog léegi ne état am bu waxoon ne tey dem ñun jël ni taal nañu ay kii, ay ambulance di dem ci ay sëriñ.
Non, au lieu ñoom.
Dégg ma rek na gis nañu ay malade nekk en réa, ñu dugal leen ci ambulance réa, dugal ci médecin réanimateur, yóbbu ko fi mu bëgg a fajoo. Yóbbu ko bu ñu fajoo. Maa ngi bëgg a tooñ sama jur ba Touba la woon sax. Malade bu nekk en réa àndatul ak sago, mais famille bi nee na kii am na ku mu war a dem gisi.
Ci cas yooyu kat moo tax may.
Loolu moo ko doy, mais dañ ko dugal ci ambulance. Même ñun ñi nekk médecin nga xam ne bon, dañuy wax ne sax dañuy contre médecine boobu entre guillemets, mais dañu dugal tout oxygène la ñu dugal ci biir rek, dugal respirateur bi, boole ko réanimateur, mu dem ba ci sëriñ bi ko doy. Comprendre? Donc war na toll fii foo xam ne droit may na ko famille yam ne kii tollatul foo en nekk en détention, parce que détention boobu bu ñu la fa defee, c'est pour te faire, waxuma la te faire souffrir, mais il faut que tu sois conscient de li ñu lay def. Dañ la téye parce que da nga def lu bon, dañ la téye parce que li ko ma kii Mbacké doon wax ne pour wàññi dara si yow parce que da nga def lu bon. Te loolu sax boo defee lu bon sax jarul jugement. Ni nga ko waxee, ku rëy nit, sa xalaatu rey naa nit rek moom doy na jugement bu fekkee nit nga. Ah, léegi nag bu fekkee détention aussi c'est pour le kii nu mu tudd, bafouer ko, dindi puissance am, dindi xaw ma honorabilité am, dañ ko tëj. Mais tëju tëj yi ñuy tëj léegi ñëpp a siy kontaan. Man maa ngi dañ ma tëjoon te dama kontaan.
Waaw, te yow dossier médical lañ la
Kenn mosuma wax ne ki ñu doon tëjee ngi nii. Xam nga boo génnee tëj moom dañ lay wax ne mu nga nële, mais man fu ma romb dañ may tàcc, xaw ma di ma jox Donc moo tax léegi vraiment tëju yi moom, gisoo Amadou Ba ñëpp ko naw, mais gis dañu ne ah Presque du dara.
Mais comme que sànq ba tey dañuy comparer. Damay ragal man sama ñeent ñii ba duñ ma defal noonu. Ah, bàyyi leen ma fi ñii de, ñii moom, sama ñeent ñii moom.
Te Yéen li ñu ragal nag Mooy bateau boo xam ne amatul gouvernance.
Docteur moom garaawul. Mais sama ñeent ñi moom bàyyi leen.
Gouvernail sax mën naa ma wax gouvernail balaa may wax nit ñu ne dama tudd nit, tudduma nit. Bateau bu amatul gouvernail.
Laxkat.
Waaw, bateau fantôme lañ koy ooyee. Day naviguer nu mu ko neexee. Tey mu jàpp ci loi bi, mu ne loi bi lay utiliser pour jàpp Sonko. Suba mu faagal loi bi parce que loolu arrangé wu ko, parce que loolu la ñu gis. Ah, kii nee nañu dafa sàcc portable, ñu ngi ko tëj, jugé wuñ ko sax de. Xam nga moom ba Sonko ba léegi juge waxagul. Benn juge moom ma sa wax ne deful viol, deful xaw ma kii. Bon, contumace boobu ci loi boobu ñu wax, nee naa la loi boobu ñu ko condamné, ñun ñëpp ñu ngi ci. Ku mosul doxaan nii ma yóbbu cadeau. Xam nga corruption de jeunesse, boo gisee xale bu ndaw nga dem kër ga yóbbuwaale paquetu banaana rek.
D'accord, mais docteur.
Voilà.
Nag laay mujj.
Léegi rek benn juge ne kii nañ ko bàyyi mu dem inscrire parrainage. Ah, ñu ne du dem. Bon, mais parrainage sax fu mu toll? Est-ce que man déggu benn bruit ci parrainage bi?
Non, parrainage moom nee nañu.
Mais
ñoom joxaguñ. Waaw, ñoom saa.
Parce que xam nga dëkk boo xam ne 90% ñu ngi xaar ki ñuy parrainer ñëw.
Non, Mango, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Ma de moo tax ma dégg ne xaw ma ay carte de puce lañ lay wax ne la dañ lay may puce, nga joxe sa carte d'identité, ñu transformé ko en parrainage. Ay kii, mais man.
Mais docteur.
Gisaguma sabaru parrainage, gisaguma xaw ma.
La dernière question pour internaute bi moo ne nee na est-ce que normal na vomissement ak fièvre ci ku nekk grève de la faim?
Non, déjà bi même boo bu dara nekkul sa biir, sa biir day tëju. Xam nga déjà pour dundal koo xam ne dafa def famine, man de famine laay def. Xale yu ndaw yu ñu daan gis Biafra, def naa fekke wu leen. Kan moo fekkee Biafra? Xale yu ndaw yooyu maigre ba mel ni ay kii. Xam nga pour joxaat leen lekk sax.
Éthiopie quoi, ay temps.
Waaw, Éthiopie yéen seen jamono, mais ñun Biafra lañ seetaanoon. Biafra da ngay gis nit boo xam ne yax rek moo ko dese. Kooku boo ko joxee lekk sax da nga koy rey. Boo ko joxee lekk, nga jox ko nii lekk mu moom kenn, du jóg.
Kooku dañ koy piqué.
Fa lay deewee. Kooku ñuy mel noonu, par kuddu nga leen di joxe ñuy lekk, par kuddu. Léegi nag fièvre bi, bu fekkee dafa jàpp bopp bi wala mu doon un problème méningé, day am tension buy nekk ci bopp bi boo xam ne réflexe de vomissement bi day ñëw. Du question lekk bañ a lekk. Même lu nekkul sa biir, bu dara nekkul sa biir sax mën nga wàccu. Donc parce que ce acide, am na acide boo xam ne mu ngi daw toujours ci sa yaram. Moom mooy remplir sa estomac. Moo tax ñu ne aussi wala li ma ragal nag mooy bu fekkee lekkul mu am, bu fekkee sama copain yi, sama collègue yi defuluñ ko traitement anti kii, anti ulcère, loolu dina am ulcère, li ñuy wax ulcère de stress, mais ulcère aussi boo xam ne acide bi sa yaram di sotti tous les jours, bu ñëwee ci estomac fekk fa lu mu war a digérer, mën na yàq estomac bi. Mais defe naa kooku tamit, colonel bi ma xam foofu, defe naa mu ngi koy jox nu mu tudd, benn publicité sax pour benn médicament boo xam ne mooy anti ulcère.
D'accord.